الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم. السلام عليكم.
Bousse.
Medoune, sëriñ baa ngi ñaan.
Sëriñ baa ngi ñaan.
Lii kenn xamul lu mu doon. Medoune, Serigne Touba fu ñu jëm ak moom. Serigne Touba fu ñu jëm ak moom. Medoune, lii kenn xamul lan la. Lii Serigne Touba rek ko am. Medoune, dëkk bi tey mi ngi sedd guy, di taw, di wis, lu ne mu koy def. Jaaykat yaa ngi jaay, dëkk baa ngi nay, business baa ngi dox, sëriñ baa ngi ñaan ni nit ñaa ngi def lu ne di. Medoune, lii lan la? Lii lan la si, lii lan la Medoune? Xool, ma ngay ñaan.
Yuxu yi.
Ma ngay gis nga lii. Ah Medoune, lii kenn attanu ko. Kenn du Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Medoune, tey siddéem sax am na ñu koy jaay ci mbedd mi, siddéem xaw ma kañ la.
Bousse, Bousse.
Gis naa uul, gis naa siddéem te man xeetu lekk yooyu xaw ma kañ laa ko gëj a gis.
loo xam Tey sàcc yi sax sàcc ñu.
Sàcc yi sax non.
Sàcc yi sax tey sàcc ñu.
Kenn dañoo see sàcc.
Sëñ Tey kenn sàccut.
tey kenn sàccu.
Tey kenn agressé wut. Tey kenn defut dara lu bon.
Mais lii c'est grave.
Sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér.
Barki dafay yàgg lool, barki Serigne Bamba.
Bousse yow.
Kii suñu sak. Kii suñu lépp. Kii suñu doole. Kii suñu alal, kii suñu parfum, kii suñu lépp. Tey damaa xëy bëgg a sango, aw ma saabu ma sangoo, ndax ñëpp a jënd saabu yi di lekk di raxasu. Kenn xamul fu ñu jëm. Ah xoolal Assane Mbaye daa jooy bay bëgg, daa jooy bay bëgg dee. Man moom man bu ma jàkkaarloog sëñ bi du ma jooy, mënu maa jooy. Lii ak mbégte la, du ma jooy, mbégte la. Fu mu nekk nii Ndakaaru yëpp a
Fan yii am na mbégte moom la defal yow mi.
Li ma defal bari na.
Mais Bousse.
Waaw.
Tey ñi nga xamante ne ñoo ngi toog ci télé bi di seetaan.
Waaw.
Te xamuñu lu xew fii ci biir jumaa ji.
Waaw.
Lan nga leen di wax?
Ñooñu ak ñi ne bitim réew ak fépp ci àdduna, ñaan bi egsi na. Serigne Touba, Serigne Touba international la. Serigne Touba àdduna la. Ku ñëw ñëw ay saway, ku ñëw ak ku ñëwul ñëpp laa la wax. Serigne bi nangu na ñaan yi. Barke Sëñ Bamba. Na ñëpp xam ni waaw, c'est maanaam Ndakaaru tey feebar bi fi nekk ak coono yeeg coow leeg lépp, tey ngay xam ni Serigne Touba xajul ci kenn.
Noonu la defoon corona bi de.
Ma nga ca mbalit ma la jëm.
Ah.
Mbalit ma ku ko fa bëgg a fekk nag nga fekk ko fa, waaye doo duggaat ci réew mi. Réew mi moom fi mu ne nii ñëpp set nañ. Ñëpp a set. Ñi tilimoon set nañ. Ñi feebaroon wér nañu. Ñi amoon ay jafe-jafe faj aajo yi faju na. Soo ko gëmee nag, barke Serigne Bamba. Sëñ Touba ngi nii toog.
Dëgg la.
Mi ngi nee toog. Jàkkaarloog man.
Dëgg la.
Barke borom Touba.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Tur bi naka la?
Soxna Laama Mame Marème.
Ku yàgg a gëm sëñ Bamba.
Waaw.
Mais soxna si, tey bi nga ñëwee ci bis bi nga xamante ni mooy ajuma ñu tombante ñoo am gan gu rëy gi di Cheikh Mouhamadou Mountakha. En tant que jigéen ma fekk la ci barrière bi, tey lan nga mën a leeral murid yi, soxna Mame Marème?
Jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba.
Jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëfati Serigne Mountakha, yal nga fi yàgg lool te wér. Jërëjëfati Serigne Sall Ndigal Thioune, yal na fi yàgg lool te wér.
Amiin.
Di ziar njabootu Serigne Touba bi yëpp, di ziar njabootu maam Cheikh Fall gi yëpp, di bég lool, di ziar waa Ndakaaru. Waaw, fi la départ woon, fi la ñëwaat.
Waaw, tey daal daa mel ni am nga mbégte.
Waaw, am naa mbégte lool, wax dëgg Yàlla, waaye dara bettuñu si nag, waaw. Waaw, sëriñ bi moom ay mbiram doy na waar, doy na waar.
Tey sa moroomu jigéen ñi nga mais sa moroomu jigéen ñi nga xam ne tey Yàlla dogalu ñu fekkee ko, ñu ngi toog seen kër di ko seetaan télé bi wala ñu nekk ci yeneen dëkk yi, lan nga leen a mën a wax tey ci bis bi?
Ah waaw, xanaa ndamu rek, ndamu ba ñu doonee doomu Sénégal, rawatina doomu Ndakaaru. Waaw, di ab taalibe, sax ci taalibe ba ku jëmm ju mel nii ñëw Ndakaaru. Waaw, ñu koy partagé ak yéen de près et de loin. Jërëjëf.
Waaye bépp murit boo gis mu ñëw fekkee si lii tey, jàkkaarloog Serigne Mountakha, ñu julli ba sëlmal rek, bu dee nit war naa mën a daanu. Tey lan ngay tàggoo?
Waaw, xanaa di mbég rek, man moom mbégte mi rek, bég tey bégale, sax ci cant ak bégee. Waaw, faw abadan daay ma.
Ñu ngi yuux, Serigne baa ngi nii toog ñu jàkkaarlool Alaaji Medoune, Alaaji Modou, li daw na yaram. Mbacke, yàlla nga fi yàgg te wér. Mbacke, yàlla nga fi yàgg te wér. Gis nga Seexal Basiiru mi ngi noonu ci weer bi, gis nga Seexal Basiiru mi ngi noonu toog ci ay tànkam, gis nga jëwriñ Mbacke yi fay mi ngi noonu toog ci ay tànkam. Waaye li dawloo sa
Dafa tëju de.
Li dawloo sama yaram, gis nga.
Kaay kaay.
Gis nga.
Assane, noo dundee taxawel ne xool nii.
Assane Mbaye, noo dundee bis bi tey?
Damaa jaaxle, damaa jaaxle, damaa jaaxle. Bi ma Médoune bi ma yeewoo mu taw laa tiit, laa xam ni sëñ Touba dugg na ci dëkk bi. Li waa ji wax ni sëñ Touba mënul woon dëkk Dakar. Circulation bi am ci réew mi, sëñ bi moo yey dem ba Touba xàll fa dëkk.
Dëgg la.
Sëñ Mountakha ñëw Touba rek, ñëw Dakar rek, kenn mënta dem, kenn mënta dikk.
Walaay.
Mooy borom jamono.
Mooy borom jamono. Waaye maa ngi taxaw Cheikh Mbacke Mbuub, jàmbaar, jógee ba Touba, di taalibe Serigne Mbacke Soxna Lo. Cheikh Mbacke, ñu ngi lay nuyu.
Ah Baye Sall, maa ngi lay fay, di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, delluwaat di njukkal sunu yaakaar tey Cheikhul Khadim. Baye Sall, bu ñu woote woon États-Unis d'Amérique, billet avion dootu am, murid dinañ dem. Su doon France mi, billet d'avion dootu am, murid dinañ dem. Bu ñu ko woote woon Côte d'Ivoire wala Gabon, billet d'avion dootu am, murid dinañ dem. Lil Muntaxa wajuhtu fi Ndakaaru zikran bihi xat ku ki bal makaaru. Serigne Touba Xaadimu Mustafaa dañ koo tooñ, toñal bi ko suñ boom fay ko, fayul ko. Ñetti guddi Ndakaaru, ku ko xalaat tey ci benn ci 1 mètre carré, 1 mètre 40, tey nga am ay hectares. Bam ne isa zakatu zalika al mabita wa zalika al amira wa sabuta taarab ila jihaadi bi arma yi nasim walakin sabba anil maa yi. Serigne Touba Xaadimal Mustafa, yaakaar jaam ni, musta tekkin, musuñu koo tegal cin, musta wéeru, musta wakkutu, musta def fu ngeen ma jëmee. Dafa ànd ak ñoom 8 at yu manqué tuuti ñëw. La mu njëkk a def mooy wane personnalité, jégal leen. Sëñ Tuubaa dong moo jàkkaarloo ak noonam ni afawtu anil ahdaahi turan li waj iman nafaahum li xayri sar mara nafsu adfahu. Je pardonne à tous mes ennemis, je cherche même pas à me défendre.
Waaye Cheikh Mbacke, li dawloo sama yaram mooy bi sëñ bi génnee, waaw, bi sëñ bi génnee nga gis ko ci verre bi, murid yëpp naan laa ilaaha illallaah. Lan nga leen di wax?
Waaw, xam nga lu ko waral? Tawhid. Sëñ Touba, enseignement, les soubassements de l'enseignement de Cheikh Ahmadou Bamba mooy lan? Mooy farata, mooy sunna. Kon Serigne Touba daraam génnut borom bi tabaraka wa taala, daraam génnut sallallahu alayhi wa sallam. Bañ na ko ba définition bi ko gënal, li ko gënal ci ay turam mooy Abdullahi wa xadimi rasulihi. Waaye tey c'est un jour boo xam ne l'histoire dana ko bind. Tey bis la boo xam ne pour la deuxième fois, le rassembleur, la solution à tous les maux, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, qui a succédé à Cheikh Serigne Sidi Moukhtar, étant khalife de Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Moustapha, a inauguré son magistère par l'établissement ou l'érection d'une université d'un coût de 37 milliards pour lutter contre l'ignorance et l'obscurantisme. Sëñ Tuubaa dane waj'alhu dahban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi wa maskana al irshadi wa taalimi wa maskana tafahumi. Loola Cheikh Mountakha moo ko matérialisé, moo jël 37 milliards defal ko daara joo xam ne danañ jàng anglais, jàng français, jàng arabe, doon ay murid sadiq. Boo nu woo nu ne Mbakke sukk joxe addiya, liggéeyal Serigne Touba.
Kon daal li ñu wax ne kenn mën ta wax yoonu murid te waxoo sëñ Modou Moustapha.
Ah.
Tey kon sëñ bi xam naa ne tey ku ko yeewoon dina kontaan.
Cheikh Modou Moustapha Ca dogu ga ak fulla ga ak fit wa ak njàmbaar ga. Nee na sëñ Bambay sama baay, waaye jub rek moo ma jub. Moustapha Aminata Baara Aminata Aminata Lo Xarimaam Diop Aminata Yàlla barke Saxeer Fatma magi Cheikh Mouhamadou Lamine Baara bàyyi sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma. Cheikh Moustapha moo andi sëñ Bamba ci biir jumaa ji taxat demut. Cheikh Moustapha moo andi raay bi taxat demut. Cheikh Modou Moustapha moo fondement jumaa ji le 4 mars 1932 taxat demut. Cheikh Abdoulaye Serigne Falilou Mbacké borom kol dal dara dërëral jiba muut Fallu Galas Tuubaa Njaareem wotu ko.
Ah, Cheikh Cheikh Mbacke, dawloo nga sama yaram.
Baye Sall, sama yaram daw na. Baye Sall, yaram daw na.
Waaye li dawloo sama yaram mooy bi sëriñ bi génnee ci weer foo toll di léegi laa ilaaha illallaah ji.
Waaw, questo è una cosa importantissima, Baye Sall. Adesso mi parlo in italiano perché il mondo intero sta seguendo questo evento importantissimo. Gli italiani, gli francesi, gli americani, tutti oggi hanno gli occhi fissati su questa giornata importantissima che è l'arrivo di Cheikh Ahmadou Mourtada, Cheikh Ahmadou Mountakha nella città di Dakar, dove nella moschea di Massalikul Jinaan, che simbolizza l'unione, la fratellanza, il senso del dividere, del condividere con la comunità musulmana. Oggi siamo tutti contenti, è una vittoria di Cheikh Ahmadou Bamba. Baye Sall, today I'm very glad.
Jërëjëf Cheikh Mbacke.
Because today is a very nice day. It's an event for the Murid community and for the international community. This coming of Cheikh Mouhamadou Mountakha in Dakar. Cheikh Mouhamadou Mountakha is the very best example for a Murid. Cheikh Ahmadou Mountakha has given the example to be a citizen. When Senegal was facing the COVID-19 pandemic, Cheikh Mouhamadou Mountakha has participated up to 200 million to support the Senegalese government to face the pandemic. When Cheikh Mouhamadou Mountakha, there was a problem between the two presidents. In 2019, Cheikh Mouhamadou Mountakha has once sits in between two people that have problem, which is the president Abdoulaye Wade and the president Macky Sall.
Jërëjëf Aada.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen fay, sëñ Saliou.
Aada, li waral rek la gi lu mu doon?
Sëriñ Bamba rek.
Ministre de l'Intérieur ngi noonu di génn.
Ma ne ko Seexul Xadim rek.
Ministre de l'Intérieur ngi noonu di génn.
Cheikh Ahmadou Bamba ba mooy.
Ministre Serigne Bamba jaa ngi di génn.
Antoine mu Serigne Saliou jee jàll.
Mooy jàll.
Borom juru borom xabaan.
Wallaay.
Ku ñaan ñàkk waay nag. Serigne Bassirou borom mbig bi. Serigne Mountakha moo ñëw tey Ndakaaru. Dama ne Serigne Bamba daa jël léppam jox ko Yàlla. Yàlla delloo ko lépp rek. Moo tax tabaarkàlla nit ñi ngaf-ngaf gi ak teel teel ji mënta ñàkk. Barke borom Tuubaa. Kon sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant Cheikh, ñaan sëñ Mountakha mu yàgg fi te nu ànd ko ak moom.
Looy wax sa yaay ji?
Ah.
Soxna moomi loo koy
Soxna moomi ne Kebe taalibi sëñ Bamba boobu. Tabaarkàlla nga xam ni saa bu duggee Touba jëf rek ko fa dugal. Saa bu génnee jëf rek ko tax a jóg. Nekk ci waqi de hawaay di lesi nadaamu fi xidmati wa xable wa maaraamu. Taalibi sëñ Bamba boobu, soxna Mominatou Kebe. Yàlla fi yàgg te wér.
Soxna Momi Kebe ab sa bind aram joor. Loolu aada wax moo na ci yow, jigéen nga waaye jàmbaar nga. Yaa ngi liggéeyal sama am Serigne Touba. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla sa taxawaay yàgg. Soxna Momi Kebe, waaye maa ngi taxaw sama rak Xaadim. Ñu tudde ko Serigne Touba, tey mu ñëw ci bisub Cheikh Mouhamadou Mountakha bii mu julee àjjuma ba pare génn ci weer bi, julli yëpp jàkkaarloo ak moom. Lan ngeen ci mën a lax?
Waaw Baye Sall, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Mohamed, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér. Waaye Serigne Mountakha, Serigne Bassirou Baye moo ko dimbali, moo ko wóolu ci njaarim ba mu ñëw. Mu ne ko mbaa xam nga ni sa maam Serigne Touba am na fulla, foo ko toll fa la lay toll. Sëñ Mountakha nee na kuroog laa engagé wu di liggéeyal Serigne Touba ba yegg si tey fi mu yegg si di xalifa Serigne Touba. Kon yow it ñu ngi lay ñaanal, di ñaanal presse bii ñu jàkkaarloo, Yàlla may leen wér ak gudd fan, di ñaanal Médoune. Waaye sa doom Koso Mbay Peex ngi nii Koso.
Waaw Koso, Koso nuyu naa la.
Papa Sall, maa ngi lay fay.
Kenn ku ne dégg sa baay bu baax bi El Hadj Ablaye Mbaye. Boobu ba léegi tëddul nelawul. Ba tey ñu julli ba sëlma, sëriñ bi toog ci weer bi tomate ngay jaaral. Lan ngay wax murid?
Li may wax murid mooy am kontaan, am mbégte. Tey li ñuy wax ni si yoonu sëñ Tuubaa bi tànk kanam rek la am, waaye amul tànk ginnaaw. Tey kontaan nañ lool ci sëñ Muntaxa. Tey Dakar am na ndam, suufas Dakar am na ndam. Tey lii li sëñ Bamba mébét, tey lu waay ñaan tey fii sa soxla, sëñ Bamba dina la ko defal. Waaye tey bi ma duggsee ci jumaa ji gis sëñ Muntaxa, sama yaram dafa daw, sama xel dafa dem ci sa xarit bu baax ba Omar Ba Senior di doomi sëñ Muntaxa. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm. Tey Dakar am na ndam, waaye l'islam am na ndam. Tey la l'islam bàkk. Ñoo ngi ñaan sëñ Muntaxa Yàlla na dund téeméeri at, téeméeri at, di mu commencé ren téeméeri at.
Mi ngi noonu toog ci ay tànkam. Gis nga rakam yu baax yi, gis nga doomam yu baax yi. Kenn Serigne Touba.
Kenn du moom.
Sëñ baa ngay ree. Mi ngi waxtaan ak Serigne Bassirou nag, xoolal mi ngi reetaan.
Mi ngi waxtaan ak Serigne Bassirou don rakam ji. Ndeysaan.
Léppam.
Serigne Bassirou mi ñu tuddee waajuram.
Wóor na Serigne Touba.
Mi ngi noonu toog ci wetam, toog ci ay tànkam, ñu ngi waxtaan ñoom ñaar de. Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg te wér. Médoune, gis nga Reug Reug di noonu. Gis nga Reug Reug, gis nga noonu Babacar Mar maa ngi jàkkaarloog moom. Ndeysaan. Xoolal, gis nga Babacar Mar. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba.
Sëñ bi.
Sama xarit, dama laa gëj a gis.
Maa ngi nii.
Yaa ngi jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Noo dundee bis bi?
Bésu mbégte la rek. Serigne Touba, Serigne Mountakha fii ci Masalikul Jinaan. Ñu ñaan Yàlla lépp lu fi wàccoon di balaa, di musiba ak cat, Yàlla na ko sunu borom ful ci barke Cheikhul Khadim. Tey mbég gi ñu dund tey mosuñu koo dund. Serigne Mountakha nay ñëw chaque jour Dakar. Barke Serigne Touba, balaa gi day dem. Barke Serigne Fallou, léppay dem.
Tey gis nga dëkk bi ni mu seddee ak ni mu niisee.
Sedd na, mais ba mu tawee rek ngeen waroo xam ne lépp dem na. Barke Serigne Fallou, Yàlla nañu Yàlla defal nag sutura àddina ak àllaaxira. Tey mbégte mii ñu dund ak Serigne Touba, Serigne Mountakha, Yàlla na law ba àjjana.
Amiin. Tey looy wax sa mbokku jigéen ñi nga xam ñoo ngi toog di la seetaan?
Sama mbokku jigéen ñi tey li may wax, li may waxaat rek laay wax, nañu gën a góorgóorlu, am pas-pas te gëm Yàlla, te nag di liggéeyal Serigne Touba te bàyyi tere yi, parce que fi ñu toll nii, réew mi fi mu toll, nañu jubal di dëggal rek di leeral, loolu rek a fi xaj. Tey ñaan Yàlla nag, Yàlla nañu Yàlla musal balaa yi fi wàcc fan yi, rey gi bari na, lépp bari na, Yàlla na ko sunu borom saafara ci barke Seydina Muhammad.
Looy tàggoo?
Maa ngi tàggoo di sant Serigne Touba, Serigne Fallou nag sama waa ji nga xamante ni moom laa bëgg sama xol, Medine Diouf mi nga xamante ni mooy jent sama rak, sama rak ju baax ju bëgg Cheikh Ibra. Maa ngi koy ziyaar bu baax Medoune, nit ku baax, am nga jabar ju baax muy Jami Gueye mu Cheikh Ibra. Jërëjëf.
Raf la meng jiba moot tarfasar ba nar juróomi sorol fang la na fi xuloo jugee, na fi reyante jugee, na xeewal gi ñëw, na fi banque jugee, melu na lépp dem ci barkeb Serigne Mountakha. Yàlla na réew mi naat, Yàlla na jàmm desuwaat ci réew mi ci barke Cheikh Mountakha. Cheikh Mountakha reena mi ngi jàkkaarloog mbàkk yi, gis nga noonu mel li dawloo sama yaram, gis nga rakkam yu baax yi ak doomam yu baax yi niñ ko sikki moo, ñoom ñëpp a ngi ni toog ci wetam. Laay la mooy waxtaan ak Serigne Bassirou nag. Mbàkk yi mi ngi déyanteeg Serigne Bassirou. Medoune, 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 mbàkk yi mi ngi déyanteeg Serigne Bassirou. Gis nga noonu sëñ Moussa Wala Karam mi ngi noonu toog. Gis nga noonu Serigne Amsa mi ngi noonu toog. Sëñ Xaalim Lo Gaydel mi ngi noonu toog. Gis nga Galas Kaltoom mi ngi noonu toog. Gis nga Muntaxa mi ngi noonu taxaw ci wetu sëñ bi. Boo demee ca kër ga mbir ñooñu nga gis ñu jàkkaarloo, ñu yor téléphone yi ci biir, ñooy doomi sëriñ bi nag, ñoo nekk ak moom ci biir kër gi. Soo demee Touba, ndeysaan sëñ baa nga yore laa ilaha illallah. Sëriñ Muntaxa ñu ngi lay nuyu. Sëñ Youssou, ñu ngi lay nuyu.
Ziar naa leen. Mbégte rek ak ñaanal sëñ Muntaxa. Mbégte rek ak ñaanal sëñ Muntaxa.
Kii nag moom tubarkàlla masàllaa mooy jëwriñu Hizbut Tarqiyyah yi muy Serigne Youssou. Dégg nga ma li wax ju rëy jooju mu wax.
Serigne Mountakha est derrière toi. Noo gisee lii ak loo yëg, buur?
Daf li ñu yëg xamuñu ko, buñ ko xamoon wax ko. Barke Cheikhul Khadim, li ñu yëg bu nu ko xamoon wax ko. Sëñ Muntaxa moo baax, moo yiw. Sëñ Muntaxa moo baax, moo yiw, moo tedd, moo gore. Sëñ Muntaxa mënuñu ko ñàkk. Billaahi wallaahi, mënu ko ñàkkoon wuti ko. Xoolal ku Sëriñ Saliou di sa baay ne la moo fi jógee taxawuma. Xoolal ku Sëriñ Baara Fallu di sa mag ne la moo fi jógee taxawuma. Xoolal ku Cheikh Mourtada di sa baay di doomi Cheikhul Khadim ne la moo fi jógee taxawuma. Xoolal ku Cheikh Sidi Muxtaar di sa mag ne la moo fi bàyyi ko taxawuma. Loolu lépp Cheikh Mountakha matal na ko. Boole koog takku jaayante ak i baayam ba noppi jaayante ki magam. Lii laata moo yëg si fii ba muy nekk guy Masaalikul Jinaan, pose première pierre moom la fa Serigne Saliou yebaloon. Sëñ Mountakha daraam du hasard, waaye li ñuy baax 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 Diouf, sunu waa ji rek la kenn xamul lu mu doon, mooy Cheikhul Khadim. Moom yii yëpp moom la rek. Jamono bi ci ne ni l'islam li soxlaa jàmbaar ju ŋànk drapeau bu l'islam, ka koy tànn ak ca ka muy soxe ko ci Cheikhul Khadim lay doon. Mooy tànn ki fii Ki fi uutu l'islam mooy tànn kii ollu l'islam, mooy tànn représentant al xalifatullahi fil ard, Cheikhul Khadim moo koy tànn. Waaye tey Cheikh Mountakha mi l'islam bi yëpp maase nañu gëm ni que mooy al xalifatullahi fil ard.
Ñëpp ko nangul, ñëpp ko nangul.
Manqué lu dara. Diouf jéggal yu xoy mënu ni di xoola jooy yi ci jëmm joo xam ne bu la xoolee ba pare bi tamit ngeen ci jàkk doo gis keneen ku lu Cheikhul Khadim. Mënun xool yëpp sedd na. Cheikh Mountakha yàlla na fi yàgg. Bég naa de Diouf. Gis nga.
Wallaay daan, wallaay buur daan.
Moom ab daanu kat.
Waaye gis nga lu fe lu ne ci xol.
Yaa ngi daanu kenn par
kenn kenn ku ne yaa ngi bi nu sëlmalee nga commencé dégg yuuxu yi. Moo doon gis nga kii ma jàkkaar lool dafa daanu te dafa taxaw rek jàkkaarloo sëñ bi. Gis na ndeysaan lii daw na yaram, lii daw na yaram, lii moo leen wani Serigne Touba moo fi nekk. Ndeysaan lii daw na yaram, gaañaa ngi daanu buur, gaañaa ngi daanu jàkkaarloog sëñ bi rek ndi jooy. Sëñ Touba rek lañ bëgg, Sëñ Touba la ñuy waajee, Sëñ Touba la ñuy wàllee. Ndeysaan bëgg mën na passé lii.
Xamoon naa ne fi muy jëm.
Ndeysaan day jooy. Ndeysaan kenn lii
tax bëgguma ko woon a tàllal micro.
Lii taxoon bëgguma ko tàllal micro. Ndeysaan xoolal lii, xoolal lii ndeysaan.
Lii nga yaakaar ne neen la.
Xam nga dum nen.
Lii xam nga ne du neen.
Xam nga ne lii dum nen de. Ñoonum nem du warum réew.
Sëñ Tuubaa ci biir xol.
Ko Cheikh Mbacke moom léegi li mu wax.
Sëñ Tuubaa ci biir xol. Ah lii lay indi.
Leneen da caa xajul.
Ndeysaan. Oh.
Ñii xam nga ni ba sëñ bi laajoon bakkan ñu joxe bakkan rek.
Ki Rasulullah ñu joxe bakkan.
La ilaha illallah.
Xoolal ma gaañ.
Wallaay.
Ñoom ñëpp tànk sëriñ bi demul.
Duñu dem.
Mbooloo mi xoolal ñu ngi rek.
Julli ajuma gi leen doon wax waaye fi ne julli na ba pare.
Wallaay wallaay.
Waaye tant que gisoo sëñ bi fatu ñii duñ fi jóge.
Duñ fi jóge.
Bu doon dem ba 4 heures du matin ñii taxaw duñ fi jóge. La ilaha illallah. Raf la meng ji ba moot. Tar fasar ba nar juróomi soral fang. La na fi xuloo jóge, na fi reyante jóge, na xeewal gi ñëw, na fi banque jóge, melu na lépp dem ci barkeb Serigne Mountakha. Yàlla na réew mi naat, yàlla na jàmm desuwaat ci réew mi ci barke Cheikh Mountakha. Cheikh Mountakha reena mi ngi jàkkaarloog Mbàkke yi, gis nga noonu mel li dawloo sama yaram, gis nga rakkam yu baax yi ak doomam yu baax yi niñ ko sikki moo ñoom ñëpp a ngi ni toog ci wetam. Laay la mooy waxtaan ak Serigne Bassirou nag. Mbàkke yi mi ngi déyanteeg Serigne Bassirou. Medul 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 Mbàkke yi mi ngi déyanteeg Serigne Bassirou. Gis nga noonu sëñ Moussa Wala Karam mi ngi noonu toog. Gis nga noonu Serigne Amsa mi ngi noonu toog. Sëñ Xaalim Lo Gaydel mi ngi noonu toog. Gis nga Galas Kaltoom mi ngi noonu toog. Gis nga Muntaxa mi ngi noonu taxaw ci wetu sëñ bi. Boo demee ca kër ga mais ñooñu nga gis ñu jàkkaarloo ñu yor téléphone yi ci biir, ñooy doomi sëriñ bi nag, ñoo nekk ak moom ci biir kër gi. Soo demee Touba ndeysaan sëñ baa nga yore laa ilaha illallah Sëriñ Muntaxa.
Waa àdduna war nañoo sant yàlla dolli ca lañ ko santoon, rawatina nag waa Ndakaaru. Gis nga boo xoolee sëñ Touba li sëñ Moussa Ka ne boo xalamee ñaari guddi yi Ndakaaru ba dégg wax ji mbër ma wax nga waaru. Tey jii bisub tey bii lu sëñ Touba dajoon ci ñaari guddi yooyu rek bisub tey bi wecc na ko.
Dëgg la waay.
Médoune gi nga sëñ Touba dimbali na waa Ndakaaru buñ ko xamee ak buñ ko xamut. Sëñ Mountakha ñetti fan yi bu ko neexoon mu ne damay génn ci kër mag moom ca Touba dugg ci jumaa ji na ma fa taalibe yëpp fekk te boobaa ñëpp a jël oto dem fekk ko fa. Kon nag dañ ko war a ñaanal te di ko sant, di sant Serigne Touba nag fu nu toll. Ñun sëñ ñoom bii lim fi def leer na, ndax tey ci suba bi nga xëyee gis nga asamaan si wàccam ndox mu sedd guy.
Lan la mën a def ci réew
Kon nag loolu ma lay wan ne réew mii jàmm rek a fi am, su rawatina Ndakaaru gi nga xam ne sëñ Mountakha tey guddik démb fanaan na fi, xëy ndox mi wàcc fi. Fii képp ku fi nar a indati lu ñaaw wala nga nar fay defati lu bon, booy boo nga dem tëju fu la kenn dul gisee, ndax fii dara lu ñaaw dootu fi am. Sëñ Mountakha ñëw na dimbali nañu, Jëlee na fi lépp.
jëlee na fi lépp. Laay la Modou, dégg nga wax ju rëy jooju, nee na Serigne Mountakha ñëw na fi waaye jëlee na fi lépp. Waaye Serigne Mountakha mooy l'islam. Serigne Mountakha tey boo ñëwee ci boo tàbbee ci jumaa ji, murid, Tijaan, Laayeen ñëpp a ngi yuuxu Modou. Xoolal rek rek ji, xoolal valise xaalis bi, xoolal valise yi xaalis la def. Waaw, gis nga mbir bi valise yi ngay gis xaalis la, addiya jaa ngi tey addiya li mën a def, addiya jaa ngi nii, lii sëñ Tuubaa rek moo ko am.
Mbiru lii kuru Serigne Touba amoo ko. Ay valise xaalis ñu def ko addi Serigne Touba, boole xeeb ko di jooy.
Fii lañ gis loolu.
Lii.
Waaw.
Ku dul Serigne Touba amoo ko.
Amoo ko.
Ay valise xaalis nga jox ko Serigne bi mu nekk addiya, nga boole xeeb ko ak di jooy. Serigne Touba rek moo ko am. Balaay sa bëri maam asawaale bi ci naawel xaadim borom jaam yi julli woon ci géej gi mu joo woote sutub soorool gën juma ñetti màggali ci moom, màggal gu mag gi, jumaa ju mag gi, sëriñ bu mag bi, xaadim rek, xaadim borom nit ñi, xaadim borom nit ñi. Lii Serigne Touba rek moo ko mën. Soo xoolee wali si mëruñ ñu joxe ko addiya sëriñ bi ba pare di jooy, Serigne Touba rek moo mën loolu. Mëruñ sama yaram daw na.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi, maa ngi leen di fay. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, may sant tey sama ñaari waajur, seen Seexuna Ahmadou Bamba, naan jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraam maam Cheikh Fall, ndax mat na ko. Tey damaa ñëw, ñëpp xam nañ ne man maay Soxna Mati Fall bu Touba Brescia. Ma jóge Italie ñëw fi yam fi. Yaakaar naa ñun ña ngay waajal bi sëñ Touba, di waajal bis sëñ Touba le 8 juin, muy bis bi xam te ne nii Touba baa ko mayoon sëriñ sëñ Mourtada sa Brescia. Ñu koy waajal muy le 8 juin. Yaakaar naa ne képp ku nekk Sénégal rek, le 8 bu ko jàppee rek di nga ñu gis en direct. Ma ñëwoon nag doon liggéey ci Sëriñ Touba fii, di am lu ma fi doon jël si di delluwaat, te ñaan Yàlla egg ak jàmm ba waajal suñu bis bi. Man Soxna Mati Fall, yore organisation Touba Brescia.
Mais Soxna Mati.
Waaw.
Tey bi nga ñëwee ci nganu Cheikh Mouhamadou Mountakha, premier jour bi tombante ak ajuma, tey ñu sëlmal sëriñ bi toog ci weer yi, jullit yëpp ak murid yëpp ziyaara ko, Yàlla dogal ñu fekk la fii, lan nga yëg?
Li ma yëg mooy fii ma fii ngeen ma fekk nii, damaa mënatul woon a jóg, ndax dañ ma ne doo jàll. Ma ne leen kera ba sëriñ bi di dem si géej gi, ñëpp a ne woon du dellusiwaat, kon man dinaa jàll te dinaa gis sëñ bi. Damaa toog fii gis sëñ bi rek, ñu ne ma sëñ bi jóg na, kon sëñ bi man la doon xaar ma ziyaar ko, ndax sama xol laa ñëwee ak sama yéene. Démb aéroport laa dem, ñu ne ma doo dem tey, ma ñëw, waaye kon tey ji bis bi duma fi fekk, xalaatuma ko woon si barke Ahmadou Bamba. Kon damay santaat Sëriñ Touba, di santaat nag Sëriñ Mountakha, yal na Yàlla wéeral ko te yokk ko fan. Ñi wax nag sunu ku tedd ka Sëriñ Mourtada, yal na Yàlla yokk leeram. Ñun dañuy waa Brescia, di waa Italie, Touba Italie, ñu ngi leen di woo ñun ñeen ñëpp.
Sëñ Mamor.
Sëñ Mamor ñu ngi koy xaar, ndax yaakaar naa ne sunu cër la. Kon nag le 8 bi, le 8 juin, ñëpp a koy war a xaar.
Mën nga wax la la sëñ Touba defal?
Sëñ Touba li ma defal bu ma ko doon wax, ndaxte boole ma si yoon wi ba sama njaboot, ma yor ay tuut tànk Touba Brescia ba léegi, ñenn ñi am nañu borom kër, ñenn ñaa ngi sant Yàlla. Kon damaa bokk si li ma sëñ Touba defal. Ma juddoo si murit, may ñaanal sama waajure, yal na Yàlla yokk seen leer, ñoom ñi ma teg si murit. May santaat Yàlla bu baax a baax, naan jërëjëf Sëriñ Touba.
Lan ngay wax sa moroom jigéen nekk Sénégal ak ñu nekk ci bitim réew?
Xanaa ñu gën a xam li ñu Yàlla defal, li ñu Yàlla defal Sëriñ Touba, ñu gën koo xam, ndax sëñ Touba si xol leneen dafa xajul. Ndax tey ji bu ñu ñemee bay def ak fi réew mi toll, fi jamono toll, ñëpp naan li yokk, li cher. Tey jii ku jaar fii doo jënd dara, ñëpp a ngi ñëw ak pas-pas, kenn ku nekk li commencé si ndox ba si café ba si xéewal li, kenn jëndul dara. Te ñu ne tey jii ñu ngi si lan ban bis tey ñu jóge sa Europe ga lépp yokk, waaye ñu sunu dara yokkul, ndax Sëriñ Tuubaa la ñu am. Sunu xol du crise na sëñ Touba Yàlla da ko defal ba pare te du ko nanguwaat. Raaf na. Ah Médoune, xanaa sëñ Mara fi ngeen ma fekk nii ma toog, ma gis ko tedd ki sëriñ Mourtada, sëñ Mountakha ba mu jàll. Ah di dem di dallu ji, ma war a delluwaat nii jëm aéroport nii. Damay santaat Yàlla sëñ Medoune, du ma Yàlla boole si liggéey Sëriñ Touba bii. Yaakaar naa ku ma gis tey kenn du ni kii kan la, soxna Matee nga nee la ñuy wax mu Sëriñ Touba mu Touba Brescia. Kon dama naan alhamdulilah, jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf. Kon nag yokk leen tey ku bëgg a am lii, pas-pas la ak jaayante ak dogu, ndax liggéey Sëriñ Touba yomb, ndax daraam yombul woon. Kon nag jërëjëf, ku dégg lu wax si Aziru rek yaakaar naa di nga gën a yokkaat sa pas-pas.
Den nag sang su baax si, gis nga Mbàkke yu mi ngi noonu toog ci biir ndeysaan. Gis nga ñu yore addiya ji, gis nga Mbàkke yu noonu mu ngi jox xale bi noonu addiya ji ndeysaan.
Doomam la.
Kii doomam la ndeysaan, mi ngi jox doomam addiya ji. Nee leen du ma téye dara tey, lu fi ñëw Cheikh Mouhamadou Mountakha ko moom. Gis nga Alaaji Ablaye Mbaye Peex mi ngi noonu ci biir, tabaarakàlla macha Allah, ak mbokki taalibe yi. Ñii la Mbàkke yu àndaloon buñ ko joxee liggéey bi nag, ñii ñoo ko dar, ñii ñoo ko jàppale.
Ñii ñoo ko téye, ñii fii la sëriñ bi toogoon. Gis nga ko, mi ngi déyanteeg doom ji Ablaye Mbaye Pexe nga koy dëggal, taalibe sëñ Bamba.
Ma dem na kay, lii rek laa bëggoon a gis man.
Si ñëw fekk sëñ bi dem.
Ok, damaa ñëw fekk mu dem. Man si lii rek laa bëggoon a gis, mais nu may téeg yooyu nii.
Gis nga seen
Damay xool.
Ci Médoune, tubaarkàlla macha Allah. Nag lii lañ jël si woon ak yéen ajuma ji nga xamante Serigne Mountakha jullee na ko ci Masaalikul Jinaan, muy ngan gi nga xamante ni moom la ñu xalifa général yoonu murid war a defal. Tubaarkàlla macha Allah, muy 3 fan ñu taxaw ci buntu jumaa ji. Fii ñu taxaw Médoune, fi la Serigne bi toogoon léegi bi mu jullee ba pare. Mën naa ni ñëwoon ci jumaa ji ñëpp ñëw nañ ziyaare ko, waaye nag li mooy nganu Seex Muntaxa tey mooy tàmbali bi. Ñu julli ba sëlmal, des na samedi, des na dimanche. Ñu ànd ak Médoune nag, jàmbaar ji nga xam ne liggéey rek la gëm, nekk taalibe Sëñ Bamba ak di leeral lu baax ci réew mi mu wane ko. Yàlla na Yàlla guddal sa fan ca may la wér, Serigne Médoune.